Ndax xamoon nga ni nii la drapeau Sénégal meloon? Ok, loolu di sujet bi. Tey dañuy wax ci lan moo tax ñu bëri ci Sénégalais yi joxuñu gëdd bi war drapeau Sénégal. Drapeau Sénégal vert jaune rouge la. Lan la raaya bi di tekki? Lan moo tax ñu bëri joxuñu ko gëddaam? Xëy na du seenu càggante, waaye ci làkk bi ñu leen ko jàngale la. Waa lan la ñetti wirgo yi ci drapeau bi di tekki? Bi ci njëkk di nëtëx, maanaam vert, moom day màndargaal wirgow nëtëxaayu àll bi ak naataangeem. Nekk na itam wirgow diiney lislaam ak wirgow yaakaar ci ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi. Bu dee wirgowu mboq wi di jaune, day màndargaal ak texe ak xéew, maanaam bonheur ak l'abondance. Wirgo wu xonq wi di couleur bu rouge bi dafay màndargaal deretu sunu maam yi doon jotoo. Mu nekk loo xam ne nag ku nekk ci waa réew mi da ko war di bàyyi xel, bañ koo fàtte, maanaam sunu maam yi nga xam ne dañ leen rayoon ci anam gu teguwul fenn. Moo tax rouge bi di tekki deret jooju nga xam ne saa suñuy yëkkatee drapeau bi ngir sunuy xel dem ci sunu jàmbaar yooyu. Waa lan la biddiw bi tekki? Mooy keeñeer giy leeral réew mi ci ubbeeku gu mu ubbeeku ci juróomi kembaar yi ci àdduna bi, maanaam les cinq continents. Kon lii moo tax ñuy wax ni bu ñuy yëkkati raayab réew mi, dañoo war a def tekk, bañ a def dara, ngir fonk gi nu fonk sunu réew. Laaj bi kay mooy ndax waa réew mi ñi ngi koy def?